Nañ leen bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloo ak yéen nañu ko defee saa su ne seen émission Sans détour dellu si waat. Tey ñu am mbégte di dalal maître Abdinar Ndiaye, nekk avocat à la cour, waaye itam nekk nag ki nga xam ne moom moo jiite la Rencontre des patriotes du Sénégal, RPS/Sénégal, nekk ne itam leader ci F24, bokk itam ci kuréel googu nga xam ne moom la ñu sos bu yàggul, muy les nouveaux alliés de Ousmane Sonko, ñu koy woowee LACOS. Yooyu la kuréel yépp moom maître mi toog mu ngi ci. Ñu nar a nag Sekk ak moom waxtaan. Xam nañu lu jëm ci mbiru politique yeeg lu nu mel, askan wi soxla nañu ci ku leen ci gind, moo tax prétexte la tey ñu daal di koy dalal ci suñu plateau. Maître, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci biir Sans Limites TV.
Asalaamaaleykum soxna Ngoné Saliou, maa ngi lay delloo ab nuyoo, di jaar ci nuyu boobu di nuyu bépp sénégalais, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw, di ñaan Yàlla sunu Borom mi xam ne dara tawu ko, mu defal nu fanu gudd lool, gu ànd ko wér lool ak xéewal, te musal ci lépp lu mën a gàllankoor. Ñu ngi koy ñaan ci barkab Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, di fa jaar di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada, di ñaan Yàlla sunu Borom def jàmm ci réew mi.
Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan. Maître Abdinar Ndiaye, comme ni ma la ko présenté léegi, nga jiite la Rencontre des patriotes du Sénégal. Boobu le kuréel, boo ñu ko doon wax pour ñi nga xam ne xam nañ ko, am nañu ci dégg-dégg, waaye xamuñu li ko tax a jóg exactement, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, nga ne bala ma tontu ci laaj boobu, damay commencer tamit di la gërëm, di rafetlu jataay bi xam ni man dinaa ko am ak yow diirub waxtu, di saluer sa engagement.
Merci beaucoup.
Daanaka mënuñu ko wuutale ak soxna su tedd soosee xam ni dans l'histoire, muy Aline Sitoé Diatta, deful woon lu dul bañ. Maanaam gis lu dul dëgg, mu taxaw bañ. Te loolu ñun gis nañ ni aussi sa taxawaay la. Gis nañ ni vous êtes une personne boo xam ne nii engagement am ñëpp mën nañ koo noter ci dox dëgg ak wax ko. Loolu nag ñu ngi la ciy jaajëfal, di ñaan Yàlla suñu Borom mu dëgëral la ba dara du la mën a gàllankoor. Alors bu loolu wéyee, parti bii di maanaam en création d'ailleurs, parce que actuellement c'est un mouvement politique. Mais c'est un parti en création. Alors parti boobu, kenn ku ne xam ne ci ni mu juddoo. Man bu may dugg ci wàllu politique, li ma yëkkati woon mooy dama jàppoon ni politique, ginnaaw buñ lay maanaam jàngalee ci wàllu xam-xam ba nga ràññee ni yow am nga as tuut ci xam-xam, yar la aussi ci wàllu jikko ba nga rafetle ko, boo duggee ci wàllu politique, sa objectif warul nekk lu dul jafe-jafe yi xam ni saw askan ñi ngi koy dund ci wàll wu mën a doon, nga fexe noo ko jubbantee ci sam xel, ci sa xarañteef ak maanaam sa jikko ju rafet. Loolu moo noonu taxoon a dugg ci wàllu politique. Ca njalbeen am na fu ma féete woon, ñëpp xam ko. Ka ma àndaloon tamit ci wàll wu ni mel, ma ba ma demee ba jëmmi jamono ma gis ni moom kat la xam ni moo nuy dugaloon ci wàllu politique mooy nii ma la ko waxee sànq. Mel na ni moom la ko yitteel mooy boosu boppam, askan wi ñoru ko. Ca laa ni ko ñukk taxawal parti bi xam ne moo la la Rencontre des patriotes du Sénégal. La Rencontre des patriotes du Sénégal nag, c'est une force de proposition en fait donc d'action donc au service de la construction nationale et du développement. Donc li ko tax a jug dëgg-dëgg mooy jafe-jafe yi xam ni askanu Sénégal ñi ngi koy dund, ñun ci sunu xam-xam mu néew mu bari ak sunu jikko mu néew mu rafet wala mu tàggatémbe, maanaam ñu fexe ba ràbb ay xalaat man koo maanaam jëfandikoo ngir réew askan wi mën a soppeeku, seen dundin mën a soppeeku ci wàllu mu mën a doon. Loolu mooy en fait li tax maanaam ñu taxawal parti bu ni mel. Donc parti bi li ko tax a jóg, ginnaaw bi ñu ko tegee ci ay valeurs, teg ko ci ay principes, teg ko ci éthique, objectif bi nekkul lu dul di xeltu ak loo xam ni dina mën a jariñ maanaam askan wi ci wàllu force de proposition en fait donc politique. Loolu daal mooy li xam ni mooy jubluwaay bi. Parce que kenn ku ne ci ñun xam na ni réewum Sénégal 1960 ba léegi dafa taggatémbe, daanaka dara doxul. Xam nga ngoonee nit ñi dañ ñuy nax rek naanu réew mi mi ngi dem ak réew mi demul fenn.
Am réew ñu ngi nekk en voie de développement.
Waaw, mais am réew bu nekkee ci voie de développement, am na ci yoo xam war nañ ko wees. Mais tey jii may wax ak yow, tey la nit ñi ci biir Sénégal, xam nga Sénégal boo ko nattee ci Dakar rek da ngay juum. Dakar maanaam benn partie la ci réew mi. Réew mi réew mu yaatu la. Ay gox-goxaan ñoo ko sekk. Mais tey boo demee ci biir réew mi xam ne moom la ni la mi ngi ci yoonu développement, mais am na ci ñoo xam ba fii may wax ak yow nii, seen jafe-jafe dëgg-dëgg mooy lekk ba suur. Seen jafe-jafe dëgg mooy naan ba màndi.
Seen jafe dëgg, jafe-jafe dëgg mooy ku feebar mën a faju. Seen jafe-jafe dëgg mooy ku bëgg a jàng ñu tàggat la, maanaam am nga jafe-jafe yu ni mel. Tey aussi disparité wala en tout cas inégalité sociale yi fës na lool ci réew mi, ba tax na yooyu yëpp moo tax ñun ñu taxaw temm ngir def face effectivement à cette situation. Te boo seetee réew mi xam ni mooy Sénégal, dafa ñàkkul dara, soxna Ngoné. Réewum Sénégal lépp ngi fi. Xam nga Senghor daana wax ni réewum Sénégal am na njël waaye amul aaw bu baax. Am na njël mooy maam am na suuf su yaatoo yaatoo yaatu, am effectivement maanaam naaj boo xam da lay tiim, ensoleillement boo xam ne ni bu doon ko nat amul fenn ci réewum Afrique bu ko am. Am ay ndaw, boo xoolee population Sénégal ñi ci ëpp ay ndaw lañu, te ndaw ñu valable la ñuy doon. Beneen bi mooy am nañu or, am nañu zircon, am nañ béton, am nañ fer, am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ lépp loo xam ni mën naa tax réew mi jëm kanam. Waaye ana lan moo sabab ba léegi réew mi fi mu nekk rek la ne? Mooy réew mi nekk jekk 1960 ba fii may wax ak yow, ñi ko jiite maanaam ñu néew la ñuy doon ci askan wi. Waaye ñooñu, au lieu ñu jël seen yitte jooju ak seen xam-xam boobu ak seeni valeur jëmee ko ci luy soppi dundinu askan wi, maanaam dañuy gis ni ñoom dañu fay nekk ngir leurs intérêts personnels ou leurs intérêts catégoriels. Moo tax ngay gis sax d'ailleurs bu nu falee nit ministre de la République muy fecc, waa këram di tàccoo ko taasu.
Wala ñu teewu ko.
Waaw, mais loolu mooy musiba. Xam nga kii xam ni dañ koo fal, moom waa këram ak moom jëmmi boppam muy taasoo ko feccu, kooku xam nga ni yitteem nekkul jariñ aw askan. Ndax bu fekkee jariñ aw askan moo la tax a jóg, yow war ngaa tiit, ndax responsabilité la boo xam ne nii booy demee bay jeexal ci wàll woowu war na la laaj nga rendre compte effectivement li la dénkoon nu. Mais waaye képp koo xam ne nii man ñu ngi lay fal ngay fecc ak tëggoo, sa yéene nekkul lu dul jariñoo askan wi, waaye du jariñ askan wi. Loolu nag mooy li xam ne moo gën a fës ci réew mi. Ba tax na ñun waa RPS suñu yéene nekkul lu dul soppi maanaam jikko yooyu. Donc notre intention, c'est de faire bouger les habitudes et les mentalités, mais changer les méthodes et les comportements, mais aussi instaurer en fait donc le débat démocratique bi xam ni moo jafe ci réew mi, xam ni moom la ñu nekk.
Ndax jot ngeen a def ay jéego ci pàcc yi nga ko waxee léegi?
Waaw, ba xam nga parti bi boo xoolee bi ñu ko taxawalee ak léegi, mooy législation législative yi xam moom lañ génn. Ci lañ taxawal parti bi. Ñu ko taxawalee booba ak léegi, Yàlla suturaal nañu ñu am en fait donc des centaines d'adhérents. Beneen bi mooy am nañ un siège social national boo xam ni fële ci Taïba Ndiaye bi ma dëkk, maa ngi leen nuyu de passage d'ailleurs, foofu lañ ko taxawal. Siège boobu maanaam képp koo xam fi ñu toll ci tund wa bëgg ngaa xam dara ci maanaam parti bi ni muy fonctionner ak ni muy doxee ak lépp loo xam initiative la bu nu mën a développer ci wàllu maanaam ay activités yoo xam dina gindi askan wi ci wàllu yu bari, maanaam foofee muy jubluwaay ba. Loolu nag boo ko gisee ci diir bu gàtt ñu mën koo taxawal, c'est parce que tout simplement li ñu taxawal, nit ñi wan nañu yow kat lii nga taxawal, ñun yow naam yaa ko taxawal, waaye suñu fi bopp la. Ndax bu nu dooleelul woon duñ am doole joo xam ni dinañ may ñu mën a taxawal ay sièges, ay siège national, ba taxaw di jaay ay carte de membre. Parce que nag bari na parti yoo xam ne nii dañ leen tudd ci tur, waaye li xam ne yoon da koo santaan def nu ca dara.
Waaye loolu li yoon nitu yoon nga.
Waaw, li yoon santaane dafa bari.
Li yoon santaane lépp lu jëm ci parteek lu jëm ci këyit ak yooyu.
Dama ni Waaw, ñu ngi sàmmonte moo xam nga en fait c'est un, comme li ma la wax, comme parti en création la, donc y a des préalables yoo xam ci lañ nekk.
seen RPS bi.
Mooy taxawal d'abord siège, maanaam defar assemblée nationale, assemblée générale bi yëpp te tenir nañ ko. On a toute la documentation requise. Actuellement suñu yéene mooy déposer ji ko fële ci maanaam ministère, comme bu ko defee maanaam ñuy laaj suñu récépissé comme tout le monde. Waaye lépp lu mu mën di doon, comme ni nga ko waxee, dafay am tàmmali di dox ba keroog muy màgg ci ni xam ni noonu la lépp tëdd ci àdduna. Ba tax na daal ñun ci jamono jii ñu toll nii, maanaam am nañu satisfaction ci préalable bi xam jot nañ koo def, ci mooy fexe ba nit ñi xam lan mooy parti boobu, parce que parti bi tey ñu fës la, nit ñi xam la. Beneen bi mooy boo gisee sax jamono ji may wax yow, daanaka man may génn di wax, parce que li koy sabab mooy maanaam parti boo koy soog a taxawal dafay baax ñi xam ki xam ne moom la ñu jiital, maanaam ñu bàyyi ko mu leeral parti bi lan mooy sukkandikuwaay yi, lan moo ko tax a jóg ak yu ni mel. Bu demee nag bu fës ba lépp tegu fa mu war a tegu, du tee maanaam ñi xam ni ñoo ko bokkoon taxawal ko, ñooñu commencé ñoom it di teew ci maanaam plateau yu ni mel, di gën a leeral Sénégal. Xëy na sax ñoo ma ko dakk, waaye xëy na doylu ma, doyloo ma moo tax ñoom ñu jiital ma ci wàllu ni mel. Waaye man xam naa xel ni Am na ci ñoo xam ñu ngi ci parti bi, li ñu xam, man xam ma xaaj ba seeni worma xëy na àgguma fa, waaye li koy sabab mooy man lañu wóolu, maanaam dénk ma, digal ma, maanaam lépp loo xam dafay jëm ci kàddu jëm ci parti bi, ma teewal leen fa, doxal li xam ne moom la ñu tënk ci suñu biir. Lii daal mooy sunu RPS, bu ci bëggee xam dara.
Waaw, ci élection législative yi ci ngeen def li nga xam ne mooy parti bi, tuddee ko RPS, muy Rencontre des patriotes du Sénégal. Ñu bari doon ko jaawale ak parti Pastef, parce que lu ñuy wax Pastef les patriotes. Rawatina bi nga àndee ak Ousmane Sonko, yaa ngi koy wax léegi ci Taïba Ndiaye, ñu leen di nuyuwaale ba ñu gazé la sax. Ñu gis comportement bi nga xam ne jotoon nga ko am te xamewuñ leen ko woon. Dafa am lien ak Pastef les patriotes wala?
Waaw, xam nga nee naa boo gisee saa su ne heure ba ma jamono bu ma toogee ci maanaam ab plateau di wax ni waa Sénégal war na noo gar seen bakken ci maanaam Ousmane Sonko ak projet bi mu ngànkal réew mi, li ko sabab mooy man dama càmbar maanaam kii di Ousmane Sonko ci jëmm, càmbar ko ci jikko, càmbar ko également ci wàllu proposition de projet boo xam ni mën naa tax réew mi tàggatémbi gi mu tàggatémbi mu denc. Ba ma ko jàngatee ba mu ni cëng leer ma, ci laa ni kii kat yell na maam ñu xool naka la ñuy fexe ba dajee ak moom ci wàllu maanaam jàppale réew mi ci fi ñu bëgg mu dem mu àgg fa. Comme li olof yi di wax, xadda ngay xuloo ko taw te seelu yëgul. Nekkate woo moom ci jëmmi boppam yéene nekkul woon lu dul fexe ba dajeeg man ngir ñu ànd liggéey. Fekk lu jiitu man bi may nekk classe de troisième ci laa doon xeltu maanaam bu dans l'avenir, maanaam ba ma tax bëggee taxawal parti politique nan laa koy tuddee. Gis nga la Rencontre des patriotes du Sénégal bi, ba ma koy xalaat boobu maa ngi def BFEM.
Ca troisième.
Troisième boobu maa nekk le secrétaire général du MEL départemental. Ci jamono jooju rek maa ngi doon xeltu man. Boo xoolee kàggu yi xam ne daan naa ci jël ay notes, bu ma la ko indiloon tey ak na mu daawwee ndax yàggaay ba, di nga gis bu baax ni maanaam lii lu ma waajaloon la lu jiitu tey. Waaye tey la ko Yàlla fësal mu méngoo nag ak taxawaayu Ousmane Sonko mi xam ni daanaka li xam ni moo ne ci ñun, lu ko ëpp mi ngi ci moom, ci jikko, ci xalaat, ci taxawaay ak ci yéene ci réew mi ci lu baax. Loolu nag day firi te kat, comme on dit en fait, donc ñu bokk jikko ñooy laxasoo ay gocc. Donc Yàlla dogal moom it mu woonu ci worma, ñu ànd ak moom di ko jàppale, parce que man wax naa sànq ni réew mi ñi ko mën a jiite bari na lool, waaye nit dafay fàtte boppam ngir aw askan. Te gis naa ci jamono ji ma toll nii, Ousmane Sonko moom ëpp foofu ay prédisposition en fait pour maanaam jiite askanu Sénégal, ci maanaam expérience, ci wàllu maanaam âge, ci wàllu jaar-jaar ak jikko joo xam gis naa ko ci moom, donte ñaawluwuma ko, ndax wax naa leen ni leen maanaam Ousmane Sonko du ma ko comparer ak sama bopp, waaye gënuma dara moom, du jiddu, du ngëm, du laneen. Waaye nag gis naa ci moom ay jikko yoo xam ne nii yell nañu dénk ko réewum Sénégal. Moo tax ñu aussi ñun à notre niveau résolument ñu décider maam accompagner ko ci dynamique. Te fii may wax ak yow, bëgg naa Sénégal yëpp xam ni Ousmane Sonko lu ko mën a tey nekk candidat ci réewum Sénégal, gisaguma ko, parce que gisaguma benn condamnation légalement établie et de manière définitive bu ko tee nekk maanaam ci nekk candidat ci élection yi nu jëm. Lii moom dama bëgg mu leer nañ.
D'accord, maître, dafa mel ne li nga wax ni bokkoo ci xalaat ak ñenn ñi. Te donc dina baax nga leeral bu baax a baax ci pàcc boobule. Ndaxte ñu bari dañu jàpp ne Ousmane Sonko dañu ko éliminer d'office ci course présidentielle. Yow mi nga xam ne sa xam-xam màcc na ci wàllum yoon, bien que politicien nga, wax nga ne amul benn condamnation définitive buy teree bokk Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle yi. Est-ce que dooñu ko gën a yaatal pour ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan?
Waaw, xam nga bu ma la waxee ni la kii di Ousmane Sonko dara teew ko nekk candidat fii ci réewum Sénégal, mooy dama ko natt ci kàggu yi xam ca la ni àttee ko ci wàllu yoon. Bu fekkee nag maam ñi xam ne ñooy xalaate noonu, man wér na ma seen cëslaay nekk lu dul xam gin xam ni réewum Sénégal mii ñu nekk nii, maanaam jaay doole dafay fés lool. Jaay doole dafay fés lool. Ba tax na maanaam fii may wax ak yow, réewum Sénégal, ñi xam ne ñoo ngi xalaatee noonu, soxna Ngone, mooy ñi xam ne dañoo gis ni réew mi kat ki fi ne doxatul ci état de droit, ci li muy doxee mooy doole. Bu fekkee ci doole lu bëgg a sukkandiku, moom xëy na bu nit ñi seetaanee loolu mën naa am, mooy ñu fexe ba éliminer ko d'office ci élection yi ñu jëm ngir doole.
D'accord, mais teguñu ko ci yoon.
Waaye bu fekkee ci wàllu yoon rek la ñuy àttee ko, amul kenn, et je défie tout le monde sans exception, ñu war ma ban cëslaay moo mën a téye Ousmane Sonko nekk maanaam candidat fii ci réewum Sénégal. Parce que boo seetee ci code yi rek la ñuy sukkandiku. Mooy le code électoral, wala ñu xool le code pénal, wala le code de procédure pénale, wala ñu xool la constitution du Sénégal. Kàggu yi xam ni ñooy àtte wàllu maanaam élection, amul lenn benn incapacité boo xam dal na ci kaw Ousmane Sonko bu ko tee mu nekk effectivement un électeur, lu ko tee mu nekk maanaam un homme éligible. Gisaguma ko ci réewum. Te kenn ku ne xam na ni li ñuy wax maanaam ni dañ koo radier, mais la kii noonu tudd, la procédure, elle est toujours pendante. Kon cela veut dire que ni amagul une décision définitive boo ko tee nekk maanaam candidat fii ci réewum Sénégal.
D'accord, ci
Te tey la gën a nekk candidat. Ñi xam ni ñoom moo ànd ak moom it, tey leen gën a am yaakaar que ni incha Allah dina bokk ci ñi xam ne ñooy jiite réew mi ëllëg.
D'accord, comme yaa ngi ci procédure, dañu ci dugg, comme duñu ci xuus ndax dafa am yenn yoo xam ne peut-être mënu cee wax. Mais tey ñenn ci ñi nga bokkal kuréel, muy ñi jàppale Ousmane Sonko ci wàllu yoon, avocat yi, am na lu ñu wax ci li nga xam ne moom mooy rabat d'arrêt bi. Mu xaw a jaaxal ñëpp ndaxte ñu ne course la avec la montre. Est-ce que di ngeen am assez de temps pour ñu mën a joxe li nga xam ne mooy àtte bi? Ndax am nga ci yaakaar ne dinañu wax li nga xam ne mooy wàllu yoon, d'autant plus que li jot a xew?
Ci wàllu woowu man duma ci mën a dugg. Parce que li tax mooy lii du yoon, daf may tere ma wax ci maanaam mbir moo xam ni dafa nekk ci wàllu yoon te noppeegul.
Dossier
Duma ci mën a dugg. Fi ma mën a yem rek mooy ci analyse politique. Mu li ma mën a wax mooy kii di Ousmane Sonko, gisaguma ci réewum Sénégal, buñ sukkandikoo ci kàggu yi xam ci leen di àttee ko ci wàllu élection, lu ko tee nekk maanaam candidat ci élection yi ñu jëm, gisuñu ko. Bu fekkee nag doole moom lañ bëgg a jaay ngir écarter ko, boobu nag c'est le peuple effectivement bi xam ni mooy le peuple sénégalais, ñoom ñoo am sañ-sañ taxaw xool ñu bàyyi ko ñu nërmeel ko ci wàllu élection yi ñu jëm, wa illaa ñooñu taxaw taxawaay maanaam boo xam ni yoon wi xam ni moo nu tënk, muy la constitution du Sénégal, moo leen ko may ñu taxaw xeex ak jooju ak yelleef jooju, delloo ko kenn ci ñoom sénégalais yi. Parce que tey maanaam la souveraineté appartient au peuple. Il arrive des moments où le peuple en fait peut déléguer cette souveraineté, mais il appartient également au peuple à un certain moment en fait de reprendre effectivement cette souveraineté. Te loolu yàgg nañ koo gis ci maanaam ay réewi réew yoo xam ne nii ay na am na foo xam ne ña xam dañ leen a jiital, bu ñu demee ba féttarlu, askan wi dañuy daal di taxaw, lañ leen joxoon ñu nangu ko, teel ko seen bopp.
Teel ko seen bopp.
Te loolu nag yaakaar na ni ci la Ousmane Sonko di woo bépp sénégalais, ndax gis nañ ni fi ñu toll ni fii ci réewum Sénégal, lii ñuy wax yoon amutu fi moom. Loolu moom dama bëgg mu leer, maanaam keno yi xam ni mooy tax ñuy wax ni réew mi réewum yoon la, réew moom tukki na. Loolu moom keno yooyu tukki na ci réew mi. Parce que réew moo xam ne nii maanaam séparation des pouvoirs amu fa, réew moo xam ne nii les libertés individuelles et collectives ne sont plus protégées, réew moo xam ne nii le gouvernement n'est plus le gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple, réew moo xam ne nii amatul effectivement donc des lois justes, en fait donc ça pose problème. Te loolu moom la ñu gis. Li ñu gis mooy képp ku fare ci nguur gi, lu la neex waxal, lu la neex defal, kenn du la ci topp dara. Waaye képp koo xam ne nii wuute nga ak ñoom xalaat ci réewum Sénégal, ak koo mën a doon, den fexe nu la nërmeele ci doole. Loolu nag day fekk askan wi taxaw aussi di seetaan. Waaye bu askan wi taxaw nan waroon taxawee, kon yaakaar naa ni lu ni mel léegi mu jeex ci réew mi.
Mais li ngay wax ni, gis nañu bi ñuy waaj a àtte mbiru Ousmane Sonko, mu yónnee El Malick, mu bind ko ci page Facebook am. Kaddu yi nga wax ni dafa mel ne kaddu yooyu la wax. Mais à chaque fois bu ko waxee wala mu sànq di wax, dañuy wax ne dafay woote résistance, dafay woote appel à l'insurrection, dafay yee fitna.
Déet, appel à l'insurrection kay loolu c'est défini par le code. Xam appel à l'insurrection mooy taxaw ci am pénc, wax nit ñi leen jël leen ay ngànnaay, ngeen jàmmarloo ak état. Loolu mooy appel à l'insurrection. Waaye maanaam ñëw leen, ngeen xeex seen ak seen yelleef ni leen ko constitution sénégalais maye. Loolu képp ku ni maanaam lii appel à l'insurrection la, mooy da ngaa xamul lan mooy yoon, wala soit da ngaa bëgg a jaxase ay xel. Waaye kii di El Malick Ndiaye, loolu xam ni def na ko, loolu dëppoo na ak yoon. Kenn ku ne sañ na sa ak sa yëf ak sa yelleef. Jamono buñ ko naree detteel ci état de droit, yow citoyen boobu am nga sañ-sañ taxaw ni man kat lànk na, du ma nungu benn yoon ñu salfaañe sama ak sama yelleef. Loolu nag mooy appel à l'insurrection.
Déedéet.
Ah déedéet. Moo tax man la réew mi dafa bari ñuy wax. Xam nga bari na kuy coow ci plateau, jàngul, xamul, ràññewul. Moo tax Socrate à l'époque, par l'entremise de Platon, doon wax ni pour asseoir un édifice On prend conseil auprès d'un architecte, de même que l'on s'adresse à un constructeur de navire pour un vaisseau. Aucun autre avis n'est recevable. Maintenant, s'il s'agit de délibérer sur les affaires de la cité, chacun se lève, marchand, forgeron, riche ou pauvre, noble ou roturier, alors qu'ils n'ont étudié nulle part et n'ont été à l'école d'aucun maître. Et il conclut en disant que pour pouvoir prétendre, en fait, donc, à la destinée humaine, en fait, il faudrait nécessairement une longue, en fait, éducation et une bonne formation. Loolu nag moo tagga témbe, moo naax saay ci réewum Sénégal. Da ngay gis koo xam ne daal day sol ku mel ni man rek, gàtt xam-xam. Maanaam ba pare, maanaam fees dell ci plateau yi di waxee loo xam ni day àtte lu dul ci xelu boppam. Or am na mbir yoo xam kenn du ko àtte ci xel. Kaay ma leeral la ci wàllu diine. Diine, lu xel ñaw ñaw, kenn du ko ci àtte.
Dëgg la.
Waaye wàllu maanaam le débat public là, l'espace public, débat yi xam ni moo fi am, maanaam ñi ci war di àtte mooy ñi xam ne seen xam-xam dafa xejj, maanaam jëm ci wàllu wi ni mel. Waaye boo seetee fii ci réewum Sénégal, bari na kuy wax, maanaam tàggatuñ ko ci wàllu xam-xam boobu. Man maanu naa ba boo ma laajee ci lu ma xamul, du ma ci àntu. Ndax li tax mooy yow ki lay diglu muy askan wi, maanaam boo ko joxee une mauvaise interprétation, enfin en tout cas de la vérité, mën na koo juumloo. Moo tax obligation légale la boo toogee ci plateau, wala obligation morale la boo toogee ci plateau, li ngay wax mu sukkandiku, mu am ay sukkandikuwaay ci wàllu xam-xam. Mais wax ci nu la neexee, wax ci ni la ni nga xalaate, loolu dañ koy tere ci maanaam un état civilisé, dans une société civilisée. Ñi àddu mooy ñi xam ni seen xam-xam dafa jëm. Et Aristote da doon wax ni la société ne sera juste que si chacun s'occupe de la tâche à laquelle elle se sent le plus doué par nature.
Waaw, mais malheureusement nag loolu amul. Ba ci wàllu bi ngeen nekk muy wàllu yoon, ku ci nekk da nga koy interpréter nu la neexee.
Mais Mais soxna si, man loolu bokk na ci tax maanaam tey bu ma toog ay bis ma gis ni ci réew mi bari na luñ ci wax ci wàllu yoon, ci loo xam nit ñi maîtriser wuñ ko, man yell na ci li ma réew mi maanaam lebal, ci yar ma, jàngal ma, maanaam teg ma fi ma taxaw, fi ma toog, maanaam ma génn leeral leen ci loo xam ne nii ci dëgg rek laa koy natt. Ci sama diggante ak maanaam Yàlla suñu borom, ak sama diggante ak serment bi xam ni def naa ko. Xam nga dafa am wàllu yoo xam ne bala ca mi ngi mel ni tey nga jël ku mel ni man, nit ku feebar tawat, nga jox ma ko ni ko faj ma ko. Loolu boo ma ko waxee da nga maa bëgg a sonal ba pare lor ki xam ni moom nga ma jox, ndax am ma xam-xam ba tàggatun ma ci, am ma ci xalaat. Waaye bu fekkee maanaam dafa am des faits juridiques, maanaam nga bëgg ma koo interpréter loo, maanaam pour ma catégoriser la ko, maanaam wax la ca xalaat, kooku boo ma ko waxee man sama xam-xam dina ma ko may. Bu ma juumee, maanaam ñi ma sut mën nan maa gàgganti. Waaye ci jamono jii may wax ak yow, kenn ku mën a wax fésal maanaam sukkandikuwaay bu wóor ci wàllu yoon ni Ousmane Sonko mii, il n'est pas électeur, Ousmane Sonko mii, il n'est pas éligible, day wax li ko neex. Parce que maanaam kàggu yi xam ni moom la ñu àttee ko leer nañu naññ ci wàllu wu ni mel que ni Ousmane Sonko lu ko mën a tee nekk candidat fii ci réewum Sénégal amu fi. D'ailleurs, boo xoolee ci décision yi xam ne moo mujj, ana lan moo xew? Ndax àtte nañ wàllu radiation ba léegi? Déedéet. Kenn addoogu ci. Kon cela veut dire que c'est une procédure qui est pendante. Procédure bu pendante nag, cela veut dire que nit ki las koy xañ àggugun ca njombantal, nu koy wax te ca maanaam ca sommet ba àggugun ca daal, maanaam fa mu yem. Donc li muy firi mooy kii di Ousmane Sonko, gars yi di ko wooye, xale yi léegi sax ñu ngi koy wooye borom ñaari leer ya ca Cap Manuel. Man leen wax ngeen dëgg, juuma leen, ndax ko ni jàkk jëmmam joojee, xool ko ak jullite gi ne ci moom, ak yar baak teggin ya, ak maanaam dal ga ak sutura sa, maanaam kii bu ne la mën naa jiite am réew, doo ci teg baat.
Boobaak léegi jàkkaarloo ngeen comme
Ay yoon yoon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko.
Noo ko fekkee, maître?
Ousmane Sonko xanaa di jullit.
État d'esprit.
Xanaa moo moom jamono boo jàkkaarloo moom, mu wax ni mu wan la ni la moom ab jullit la bu gëm Yàlla, yaakaar ko, wóolu ko.
Ci naka?
Ci maanaam façon bi muy aborder maanaam question yi ngay waxtaanee ak moom, da ngay sentir que ni kii yëg na ni kenn kartan Yàlla rek ko am, yëg na ni tamit am mbiram kenn mënu cee wàññi dara lu dul Yàlla suñu borom.
Perdu espoir ci
Déedéet, jamais. Tey la gën a dëgër. Ab la xoolal boo demee toog. Bi ma demee man yàggul dara, jeudi bi seeti ko. Maa ngi ko fekk comme ni ma la waxee ci dal ak ci njàmbaar. Di nga xam ni ku loof la, ndax fi mu jaar fépp, waaye di nga gis ci maanaam caractère am, nit koo xam ni wóor na la ni kii ku gëm Yàlla la, wóor na la ni kii ku am ay valeur la, tey ku ñàkkul yaakaar la ci fa mu jëm. Loola nag la ko sabab mooy xam nga boo xisee gëm Yàlla, wóolu ko, yaakaar ko, dara dootul fees sa bët. Moo tax dañuy wax ni li ëpp, maanaam li ëpp doole ci àdduna mooy ngëm. Boo amee ngëm, maanaam gànjar la goo xam du jeex ba mukk. Loolu nag mooy daal Ousmane Sonko. Ndax qui perd espoir perd son humanité.
Et là où je vous parle, il n'a pas encore perdu son espoir. Cela veut dire qu'il reste intact en fait donc du point de vue humain.
D'accord. Coowal Ousmane Sonko dafa mel ne da nga ci xaw a am part de responsabilité ci waxin. Ndax dañu gisoon la xewoon tribunal. Maître nga génn am ay vidéo yoo xam ne dañu ne Maître Abdinar dafa wax ne Ousmane Sonko mënatu la bokk ci élection yi.
Waaw, xam nga mooy.
Loolu moom bëgg naa nga leeral ko, parce que xam naa ne su ma la ko laaj tamit seetaan duñ la mën a bàyyi noonu.
xam nga gars yi xam nga gars yi Xam nga gars yi dañoo yeewu te muus. Xam nga ñoom dañoo gis benn wax bu ma wax ci jamono. Ñu xam ni wax jooju ja mën na leen a jariñ tey, ñu di ko indi di ko fesal, te wax jooju fan ko waxee mënees nañ koo leeral ci lu leer te kenn du ma wet.
Kon leeralal.
Ci wàllu xam-xam dama wax ni jamono ji xam ni le 1er juin jëloon na une décision de justice teg ko ci ndoddum kii di Ousmane Sonko ci jamono jooju. Mooy ñu juger ko en état de contumace. Ci jamono jooju, article bi ñuy wax L29 ci code électoral bu Sénégal dafay wax ni képp koo xam dañ laa juger par contumace, yow mënoo nekk candidat ci réewum Sénégal. Waaye maanaam ci jamono jooju, contumace boobu la tax maanaam la woon wonni na mooy maanaam bii di article 341, sauf erreur ou omission de ma part, dafay wax ni kii xam ni dafa nekk en état de contumace, jamono bu ko yoon tegee loxo, même pour contrôler sa pièce d'identité, jamono bu ko yoon tegee loxo rek, état bu ko tegee loxo rek, maanaam état de contumace boobu day disparaître. Kon la woon la taxoon ma wax ko ci jamono jooju, c'est suivant effectivement un contexte bien déterminé, suivant effectivement les règles effectivement du code électoral. Mais la taxoon loolee ñu wax ko, loola dafa won ni ndax la ko doon dëgëral moom la ñu dindi. Mooy dañ koo téye ci anam boo xam ni boo ko téye rek, immédiatement contexte boobu dafay daal di tourner waat.
Mooy ca Caravane de la liberté ba ñu ko jëlee.
Mooy ca caravane à ba mu ñëwee ñu téye ko ci jamono jooju rek, maanaam boobu la état de contumace bi dañ. Moo tax fi mu toll nii kenn ci réewum Sénégal di àttee ko ci wàllu yoon te xam yoon, xam na ni kii di Ousmane Sonko état de contumace am dañ na bu yàgg, maam naax saay na bu yàgg a yàgg. Tey bu fekkoon ci état de droit la nekk ca sens rek, dañuy daal di enrôler la procédure antérieure, juger waat ko dans les formes ordinaires et suivant effectivement donc les mêmes conditions. Mais malheureusement gis nañ bu baax, comme ni ma la ko ci njalbeen, que ni réew mi ñu nekk, réew mi sàmmonte wootul mukk ak yoon. Maam li fi ne daal mooy ak jaay doole gu fés goo xam ne nii ñi jiite ŋànk réew mi noonu la ñuy doxee. Bari na nag ku ko wax moom ñu wutal la pexe. Waaye nan xam bu baax ni maanaam fii ci réewum Sénégal, maanaam doole ak kartan, maanaam Yàlla rek moo ko am. Ñun loolu la ñu gëm. Moom la ñuy wax, moom la ñuy doxee saa su ne. Kon daal lii bëgg naa képp koo xam ne nii gis nga vidéo boobu ñi di ko wane, di ko partagé, nga xam ni Ak di ko partagé, nga xam ne jubluwaay bi nekkul lu dul maanaam lëndëmal xel yi, maanaam ci loo xam ne nii jamono ban koy wax, jamono la ji dëppoo woon ak wàllu yoon, waaye la woon wone na maanaam conformément à la loi bi xam ni ban ko téye rek le état de contumace boobu maanaam deñ.
Te tey lañ ko gën a partagé sax.
Te loolu effectivement képp kuy juriste xam na ko ci réewum Sénégal.
Waaw, jaay doole bi ngay wax léegi ci réewum Sénégal, ndax da nga ci toftal li Séné DGE bañ a jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am, Sénat ne ko jox ko fiche de parrainage, ñu mujjee teggi ka nga xam ne moo fa nekkoon. Ndax loolu yëpp da nga koy tëm ëmb boole ko ci jaay doole bi?
Mais loolu ay fee la yoo xam ne nii, soxna Ngoné, loolu c'est képp kuy Sénégalais xam nga ko. Xam nga kii di DG dafa wane rek nous avons une administration en fait donc soumise au caprice du prince. Loolu mooy la wane, parce que xam nga lu tax mooy yow mënunoo am une décision de justice antérieure, décision de justice boobu c'est exécutoire immédiatement, ñu notifier la ko, nga lànk ni doo ko def parce que nee nga maanaam dafa am benn pourvoi boo xam ni état def na ko, moom ngay xaar ba ko ñu koy àtte. Or pourvoi boobu c'est pas suspensif en droit. Mais loolu du jaay doole. Ki xam ne mooy sa autorité supérieure di la CENA, muy la Commission électorale nationale autonome, wax ni yow DGE.